Kon bésu màggal di bés bu rëy, bañ koy def nag nañ ko daan defee ci njaareem. Lëg googu ma yeggale ko, bi sëriñ bi leeralee loolu ba noppi, dane mbokkum taalibe moom mu ne ko bu la say noon jàppoon na nga bëgg ñu def la na def nañ ko def lëg yi. Waaw, mu dal di koy yóbbu ba fa mu ko jàppe woon, dal di koy bàyyi, lu gën a mes dem yoonam. Waaw, mag ñi nag dañ daan togg di indil sëriñ bi. Waaw, dañ daan togg di indil sëriñ bi ci bésub màggal. Ñu xam ne nag màggal mu ngi tàmbalee ci timisug suba la màggal ba timisug bés bi ñuy tudde màggal. Nga xam ne loolu ci des di guddi gi, timis jàpp guddi jàpp ëllëg sa ci bésub 18 safar bi, loolu moom bokkut ci li ñuy tudde màggal. Waaw, te ñu bari nag ci la ñuy faral di def seeni njàng ak yooyu yëpp, waaye doonte jàpp nañ ne xëy na yàqul dara, waaye màggal gi daal ñu xam ne diggante boobu la li sëriñ bi digle, ndigal li diggante boobu la, sëñ saa yu noonu la ko daan waxee. Waaw, màggal tamit ñu xam liñ ci sëñ bi def la woon rek ñu yem ci. Waaw, liñ ciy dolli te muy lu baax, xëy na di ak cant rek, waaye li farata ji mooy li ñu sëriñ bi digal. Jar naa xam waxtu wi, jar naa xam liñ ci war a def te yem ca loolee. Loolu boo ko def rek yaa ngi tënku ci ndigal, waaye leneen loo ca dolli rek mën naa wuteeg ndigal. Sëriñ bi dane man bu leen def lu ngeen amul ndigal, ab murit du def lu mu amul ndigal. Waaw, jar naa bàyyi xel. Jamono ji daa mel ni pëstéef yeeg yooyu yëpp bari na lool, maanaam xër gi jéggi na dayo lool. Mu mat di fàttalee sëriñ bi ku bañoon bi daa la, ndax biñ tàmbalee ngeen ma sant la Yàlla, am mag ñu xër ba tudde ko tabaskiwaat, sëriñ bi dale na woon leen déedéet, loolu day niru bidaa, waaye tudde leen ko màggal. Waaw, kon tuuru màggal foofu la jóge. Màggal nag kan lañuy màggal? Muy Yàlla. Waaw, loolu bari na fu ko sëriñ bi di junj ci ay mbindam, di wax ne moom day sant Yàlla cant goo xam ne day ànd ak màggal ko. Kon loolu rek kay màggal, màggal Yàlla. Taazim, am na baat boobu sax lu jëfandikoo ci ba muy wax ci gàmmu, taazimuhu fi sunnati, mel ni dañu junjaale nan la ñuy màggale, mooy ni ñuy gàmmoo rek, mooy dañ koy def ci sunna, mooy ci ndigal. Waaw, taazimuhu bi sunnati, am ne yaquduna lil jannati, moo ñuy may àjjana. Bi isdiyaadul minnati, ci la may yi di yokkoo xéewal yi. Kon boo santee ñu dolli la, ngay màggal sant la. Bi isdiyaadul minnati li muxlisin muazimi, kan lañuy dolli nag ak kan lañuy fay àjjana? Mooy koo xam ne da koy sellal, yam fañ ko yamloo. Waaw, te màggal dëgg nag mooy sellal. Waaw, màggal dañ koy sellal. Waaw, bu dee nag ci anam gi ñu koy defe léegi, muy ko woote ci Tuubaa di fi daje, ci jiite murit yi di ko woote, anam googu noonu mu ngi tàmbalee ci jamono Sëñ Fallu ci 1947 ci la ko woote woon moom Cheikh Mahamadou Fadil ci dëkk bi nga xam ne mooy Tuubaa, bi mu doonee, bi mu toogee jotaay ba Sëriñ Tuubaa. Waaw, loolu nag mu ngi tolloo woon nag 1366 ci atum lislaam. Waaw, 18 safar 1366 mooy rek 1900, waaw, moo tolloo woon nag 11 janvier 1947. Ci lañ njëkk a daje Tuuba di màggal, maanaam màggal Tuuba gi. Waaw, di màggal màggal gi Sëriñ Tuuba digle woon noonu ci 18 safar. Waaw, kon loolu lépp ci histoire bi la bokk. Ginnaaw ba, ginnaaw Sëñ Fàllu, Sëñ Abdul Ahad di ko wéyal, Sëñ Abdul Qadir, Sëñ Salih, Cheikh Maam Lamin Baara, Sëñ Sidi Muxtaar ba Cheikh Maam Muntaqa tey ji. Waaw, Cheikh Mamadou Muntaxa. Kenn ku ne am na lim boo xam ne màggal nga ko màggalu Sëriñ Tuubaa gi. Waaw, kon bu ñu xoolee tamit ci wàllug taarix ba tey, màggal ci jamonoy sëñ bi Cheikh Ahmadul Xadim ba tey ji, ñu ngi ko màggal lu toll ci 118, 118, 118 màggal amagun na. Jamonoy sëriñ bi juróom-ñeenti màggal moo ci am, juróom-ñeenti màggal. Jamonoy Cheikh Mamadou Moustapha 19 màggal am na ci. Jamonoy Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne moo ko njëkke woote ci Tuuba, 24 màggal, 24 màggal am na ci. Jamono Sëñ Abdul Ahad 22 ci ay màggal, muy 22. Jamono Sëñ Abdul Qadir moom men at la ko jota amal ci ak ayam, benn màggal. Jamono Sëriñ Saalix 18 màggal. Waaw, jamono Cheikh Mamadou Lamine Bara ñetti màggal. Cheikh Sidil Muxtaar juróom ñetti màggal. Cheikh Mamadou Muntaxa ren jii mooy tolloog juróom-ñeenti màggalam yoo xam ne màggal na ko, ndax mu ngi ko tàmbale woon ci 1440 ba ren jii di 1448, juróom-ñeenti màggal. Waaw, di tolloog juróom-ñeenti màggal yi nga xam ne moom la ko Cheikhul Xadim màggal ci ak dundam. Waaw, kon loolu lépp tam fa tabarakallahu ay junj la, lépp ay junj la. Kon daal ci taarix bi mën nañ cee yem foofu, waaye ci dimension yi màggal am lu mat a waxtaane. Màggal am na ay dimension yu bari. Dimension nag buñ ko waxee mooy ay jëmuwaay, ay jëmuwaay ak i tolluwaay. Waaw, ni ki tey jii buñ ne woon màggal am na wàll goo xam ne wàllug diine kese la, di wàllug ruux. Waaw, sa ruux man ci dundee. Waaw, naka noonu nga mën a wax ne màggal am na wàll goo xam ne wàllug économie rek la, mooy ci wàllum njaay ak jënd ak oto yi ñëw ak xeet yooyu ak li fiy génn ci xaalis ak am koom-koom. Naka noonu màggal am na wàll goo xam ne wàllug social la, ni ki nit ñi niñ fi daje, famille yi di fi daje, nit ñi di gën a xamante, di gën a dundu maanaam ak booloo, loolu mooy social. Noonu nga ko mën a waxee topp ci bari wàllug diplomatie. Waaw, mooy jëflante diggante réew ak réew, loolu lépp day feeñ ci biir màggal gi ak yeneen ak yeneen, ak aspect culturel bi wala dimension culturelle bi, wàllum xam-xam, loolu tamit day dund ci màggal gi, da ciy feeñ wàll, waaw, ak wàllum culture. Kon buñ doon xool ci wàllum diine gi, kenn ku ne xam na ne màggal kat diine ko taxoon a jóg, mooy sant Yàlla. Sant buñ ko waxee rek wax nañu diine, ndax sant Imam Ghazali wax na ne mooy gën nga kawe dayoob wéetal Yàlla. Waaw, mooy gën nga kawe dayoob wéetal Yàlla, ndax nee na wéetal Yàlla la ca jiitu mooy nga xam ne Yàlla defal na la xéewal nga nangu ko, xam ne yow mi am nga xéewal goo xam ne daa jóge ci keneen, keneen kooku mu jógee nga gëm ne kooku day kenn la, mooy tawxiid. Kon tawxiid yi ñuy wax mooy ñaareelu dayob wéetal Yàlla ak gëm Yàlla. Nee na dëgg-dëgg nag dayo ba gën a kawe mooy nag ginnaaw ba nga nangoo ne am nga xéewal, ki la ko defal kenn la, mooy Yàlla. Léegi nag nga jóg ngir delloo ko xéewal googu ci moom ci ak cant, njukkal ko. Kenn ku ne xam na ne nag jëf jooja ngay jëf muy njukkal Yàlla, Ci sab xol ak say cër, loola nag mooy dëgg-dëgg tawxiid ja gën a kawe, ndax mooy mat ga. Kon kenn ku ne xam na ne màggal, cant yiñ ci digle te di ko def ak bernde ak jaamu Yàlla, jàng alquran ak xasida, zikar ak dimbalante ak dundul suñuy xol ci suñ boroom, delloo Yàlla njukkal, kenn ku ne xam na ne loolu mooy li gën a kawe. Kon wàllug diine gi buñ ci waxoon lool rek dana doy. Wàllug économie, kenn ku ne xam na ne màggal li ciy génne ci koom-koom bari na loolu, amul bés bu muy génne ci Sénégal wala ci Afrique ci koom-koom gu toll noonu, ndax dem nañ ba koy xayma ci ay 500 milliards ak 1000 milliards. Kon li muy génne moom màggal bari na lool ci koom-koomu réew mi, nga xam ne lool rek jaadu woon na Tuuba ñu def ko tali yeeg, maanaam wàllum assainissement beeg wàllum li dëkk bi soxla lépp, ñu nguur gi matal ko sëkk sëkk sëkk, ba mu doy sëkk rek, ba Tuuba di sédde ngir li fiy génne ci koom-koom. Waaw, nguur gi mënuñoo ko defala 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 defal ba fay ko lim leen di jox ci koom-koom. Waaw, kon muy lu am solo ci dëkk bi nag, moom màggal am ko solo lool ci Sénégal gépp ak ci àdduna bi bépp. Waaw, kon wàllum koom-koom moom am na solo lool. Wàllum social muy jaxasoo diggante doomu aadama yi, loolu tamit màggal lu ci am solo la. Waaw, nit ñi dinañ ci dimbalante, danañ ci daje, danañ ci waxtaan, danañ ci gën a ginde ko, gën cee xamante, gën cee jëflante. Te loolu lañ tuddee social ci wàllu doomu aadama. Waaw, loolu muy lu am solo ci réew mi, am ko solo ci yoon wi, am ko solo ci àddina bi bépp. Ndax fu ne la doomu aadama di jógee, xeet yu wuute, réew yu wuute, nationalité yu bokkul. Waaw, ñëw rek li yashhadu manafia lahum, nga xam ne rek day mel ni rek bésu bu aj. Loolu Yàlla ko sédde sëriñ bi, du aj nag, am nañ ko tuddee pèlerinage, waaye du pèlerinage. Waaw, màggal daal la, yam ci tur woowu rek, ndax bañ ko tuddee tabaskiwaat sëriñ bi daa bañ. Kon buñ ko bëggee tuddee aj tamit sëriñ bi ba tey day bañ. Waaw, loolu tamit murit yi war nañ koo bàyyi xel, ñu bañ ko wutal weneen tur, yem ci tur wi nga xam ne moom la ko sëriñ bi tuddee. Waaw, ndax ba ci murit yi sax bari na ñoo xam ne ñu ngi koy joxe yeneen tur, ay fàttaleku tukkeeb sëriñ beeg loolu sëriñ bi déggalu ko kenn, ne nañ fàttaliku sama tukki bi, di ko tuddee ay zikra man fa Cheikhul Xadim. Loolu wax yooyu moom jaru ko. Waaw, màggal daal, màggal, màggal, ñu jëfandikoo baat boobu ci anglais ak français ak arabe ak yëpp mën nañ ko ci jëfandikoo, waaye li am solo mooy ñu xam lan lay tekki. Waaw, mooy sant Yàlla, sant le sëriñ bi Yàlla, màggalal ko ko. Waaw, bu defee wàllum diplomatie tamit mooy jëflante diggante réew ak réew. Kenn ku ne xam na ne màggal li fi teew ci ay corps diplomatique, di ay ambassadeur ak ay sax ay ministre yoo xam ne dañuy jóge ci yeneen réew, ni ki réew Mauritanie. At mu ne rek njiitum réew ma dana fi yabal maanaam délégation diplomatique bu am doole boo xam ne ay ministère sax dañ ciy bokk. Waaw, yooyu ba yónnee fi adduya yu am solo tamit. Waaw, ak yeneen tamit njiiti réew, ku demee ni njiitu réewum Gambie bi fi nekkoon daana ko def, di fi yónnee délégation bu riche riche, bu am doole lool. Ba ci ñi nga xam ne ñooy waa Burkina Faso, noonu lañ fi ñëwee, ak waa Gabon ak xeet yooyu yëpp daal. Waaw, ba ci tariqa yi, li ñuy wax diplomatie religieuse tamit da ciy feeñ bu baax a baax a baax a baax, muy maanaam diggante këri diine yi, ñu ci dox li nga xam ne moom lañ seq ci diine, nga xam ne maanaam wàllum sifaara la ci am yu am solo, di ay délégation koy xeetee noonu. Waaw, nga xam ne réewum Sénégal da ciy gagné lu bare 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 bare, nga xam ne corps diplomatique yi ci nekk ci réew mi yëpp mën nañ cee daje, daje ceeg niti nguur gi, daje ceeg niti diine yi, ñu mën a jàngat ay question yu bare bare yoo xam ne dana jur njëriñ ci diggante xeet yi nga xam ne bokkuñu ay réew. Waaw, ñu ci régler problème yu bare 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 ci màggal.
Waaw, kon loolu côté social da ciy feeñ bu baax, waaye côté diplomatie di ci feeñ bu baax a baax a baax. Kon daal màggal buñ doon topp maanaam dimension yi mu am yëpp sax dana bari. Waaw, dana bari lool. Waaw, côté goo xool rek am nañu ci jëriñoo ci màggal. Waaw, kon muy loo xam ne ni cant la boo xam ne ni day jur ndollent. Loolu nag Yàllaa ko waxoon ci Alquran: la in shakartum, boo leen ma sante, la azidannakum, danaa leen dolli. Kon bihis diyaadul minnati, ci la xéewal di dolli ko li muxlisin muazzimi. Sëriñ bi waxoon rek mooy nekkaat ci biir màggalu Tuubaa gi nii, muy loo xam ne xëy na waxtaan wi dañ ko waajut te kon mu gën a yaatu. Ñu wàcc foofu suñ kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam naa li ma fàtte woon rek mooy wetug culture gi, te muy loo xam ne ëpp naa ñàkk a wax, wetug xam-xam gi. Buñ ne culture nag lu yaatu la, xam-xam a ngi ci biir. Naka noonu yenn xeeti animation yi ñuy def mu ngi ci, comme njàngum xasida meek yooyu yëpp culture la. Kaamil yiñ ciy bind culture la. Naka noonu xasida yiñ ciy bind ak concours alquran week xasida ak xeetu yooyu yëpp maanaam ay xeetu culture la. Léegi nag wàllum xam-xam bi, dimension scientifique bi am solo lool. Gis nga colloque yiñ ci organisé ak conférence yi. Waaw, nga xam ne daanaka jumaa yi ak bërëb yu sell yi ñu xam ci dëkk bi, bërëb yu kawe yu kii yi ñu miin ci xam-xam, boo ci dem rek ñu ngi fay organiser ay waxtaan. Boo demee daaray kaamil, boo demee jumaay Tuuba, comme ni muy demee ci koor gi rek, boo demee pencum Serigne Souhaïbou waa Qurratul Ayni, boo demee ci université bi, foo ci dem rek da nga gis ne ñu ngay ak seen télévision yi am ak seen télévision internationale yi ak national yi ne ci réew mi. Waaw, fépp ñu ngi fay organiser gi nga ci njiitul daayira Rawdu Rayaahin ak i waxtaan yu yaatu yoo xam ne xam-xam da ciy gën a dund, di ci gën a yaatu, ak suñu waxtaan yi ñuy def fii rek ci la bokk, muy dimension scientifique bi di dugg ci biir dimension kii culturelle. Kon màggal moom lu ama am solo la. Waaw, xel yi da ciy dundaat, xol yi dundaat ci, ruux yi dundaat ci, yaram yi dundaat ci. Waaw, lépp daal da ciy dundaat, yeesaat ci peq ci suñ borom, waaye ci xéewali suñ borom yi. Kon màggal moom fa tabarakallahu lu am solo la, lu mat a waxtaane la, waaye lu mat a fàttaliwaat la, lu mat a nafaraat la, di lu mat a yeesal, di lu mat di trancé waat nit ñi xam naka lañ koy defee ak lu ko tax a jóg, ndax ci la njëriñ li di gën a mate, nga xam ne da nga ciy jëriñ ci mbirum àddina, di jëriñ gën cee jëriñu nag ci mbirum suñu borom, mooy sa mbirum ruux. Loolu nag liñ koy may mooy fekk ñu ngi tënk màggal gi ci fa mu tënk woon rek, bañ cee yokk, bañ cee wàññi, di ko defee ne ko sëriñ bi digle woon. Waaw, moo loolu moo jur njëriñ yi nga xam ne moom lañ ci gis. Waaw, waaye nag buñ ko soppee rek jàll feneen, maanaam mbir ma soppeeku, waaw, ñu perte ci lu bare bare bare. Kon jar nay fàttali.